Mais Aïssatou nag, bëgg naa na ñu def taxaw seetlu par rapport ak mu sell mi Ousmane Sonko. Quoi qu'on puisse dire si élection yi, campagne bi, mun nañu wax ne carrément voilà, moo nekkoon li nga xam ne moo nekk leader incontesté ak ak campagne bi nga xam ne nu mu ko jëlee, fàtte boppam, parce que il faut noter moom du siège foofule à l'Assemblée nationale.
Non, je suis d'accord. Non, fàtte boppam la fàtte, ah, au contraire.
Ah,
Non, fàtte boppam. Waaye dama waaye ñàpp dem foo ne. Ñàpp dem foo ne.
Ah bon, lu mu def kon?
Mu sell mi fàtte boppam dee. Mu sell mi, ah yow tam, mu sell mi dara xale dafa ko dee.
Non.
Mu sell mi, mu sell mi kan moo ko nekk stratège. Mu sell mi përi na, écarté na, yuuxu na, xataraayu na, dégg nga, ba mu dem ba xam ne lii fi sës, mu yor affaire bi, làq suppléant yi. Mu sell mi bës di ba mu làq suppléant yi, xam nga ne kee mais rakk Habib Sy bee, Omar Sy mais ak ña mu àndal dooruñu, fayuñu. Dégg nga, mu sell mi a tenu. Mu sell mi nag boppam la nekkal de, ndax mu sell mi mooy leader incontesté et incontestable bi, te moo leen sauvé ñoom ñëpp. Non, mais mu sell mi mooy sauveur bi, mais nag mu sell mi boppam la njëkk a sauvé, parce que mu sell mi fi mu ne rof na tàngoor ñëpp. Fu mu jaar bruit na fa, buzz na fi, fexe na benn une semaine la may, dégg nga, riita mbale na, tëb na dal, écarté na, përie na, raas gin na, def na lu ne, dégg nga, fexe na daal ba yàq na xewu gars yi. Sénégalais yi jàppale ko, parce que comme ni ma la waxee rek, mu sell mi dafa bëri ay sympathisants, ay fans la bëri, xam nga. Donc mais li am solo du loolu. Xam nga li am solo njàpp mooy mu sell mi fi mu baaxee, Macky Sall mi daa soxla ko ko pikiir. Mu sell mi yamul ci pikiir, da kaa jalis.
Moom.
Mu sell mi, Macky Sall mooy nit koo xam ne dafa soxla ku xëy roof piqûre. Xam nga piqûre yu métti yu fort yooyu ñuy roofaate. Sa waay jalis la ko dóor. Lam ko jalis nag mooy na ko hey, xippil xool. Mu sell mi li mu def Yewwi Askan Wi, ñu ngi doog a am nag problème. Moo tax ma ne la rang wi jub nii dafa am solo. Dinaa ñëw après ci benn problème Macky Sall, problème bu mu nar a am.
Dinañ ñu après ñu attaqué benn.
Mais Waaw, mais mu sell mi, xoolal Yeewu Askan Wi. Yeewu Askan Wi tam, xam nga naa la bennoo jeex na, mais Yeewu Askan Wi jeex na ma kii ma nen tuuti.
Comment ça?
Benn Yeewu Askan Wi jeex na. Yow da nga fàtte ne Yeewu Askan Wi dañu am charte. Yeewu Askan Wi coalition électorale la woon. Je pense que seen li ñu annoncé woon ay 2 septembre, je pense 2021 et cetera, genre yooyu ba ñu annoncé ñun seen juddu. Wax nañu ne après législative yi, ñoom ñëpp dañuy tasaaroo dem song ji 2024. Léegi nag second tour ci 2024 yi, ki gën a bien placé, ñoom ñu ñëw may la doole. Donc kon Yeewu Askan Wi, xam nga kon jeex na. Ba pare te xool ni mu jeexee, problème bi Yeewu Askan nar a am mooy mu sell mi, wax nga wax sànq du siège, waaye mel na ne mooy siège Marius. Kan mooy mentor Marius? Kan mooy sponsor leader bu Marius? Mu sell mi la. Kon mu sell mi dugg na assemblée de. Tey Yeewu Askan Wi ñoom ñëpp bu ñu duggee, bu sell mi leen yóbbu, xam nga. Benn mais Yeewu Askan dafa am, Yeewu Askan Wi trois clans la am. Njàpp, déglu ma bu baax. Trois clans la am. Mu sell mi moo nekk ci kaw. Mu sell mi daal di puus, ku ne suñoo am nga sa pion. Mu sell mi daal di bëmax Marius, Marius dugg assemblée. Mu sell mi nekk ci el mi di contrôler ak di play télé, téye télécommande di bës play nangam. Ñu wàcc suuf xaaf. Khalifa Sall, Barthélémy Dias mooy pion, Barth dugg na, député maire dugg. Troisième larron, Malick Gakou. Malick Gakou mantooru Ahmed Aïdara. Tout le reste nag ay figurant nañ ma baal. Tout le reste ndax amuñu, à part sama yaay Aïda Mbodj, xam nga man ñeme ma ko, sama bàjjan Aïda Mbodj ñemewu ma ko. C'est la lionne.
Attaqué na la fi.
Waaw, man naa ko baal. Lu mu wax dëgg la, elle est dans son rôle. Sama yaay la, sama bàjjan la. Bu ma kenn jaxasee ak moom, na jël paaka jàmm, du ma toy du ma fay. Lu mu wax baax na. Waaye ba pare nag moom tam moo ne na ne moom moo poñe Jurbel. Waaw, loolu am na. Mais à part sama yaay laa la wax, à part sama yaay Aïda Mbodj, nga xam ne mooy seen jigéen nag, wax dëgg fa yàlla, te góor ñi yóbbal ñu ko dara. Mais tout le reste nañ ma baal, wax dëgg fa yàlla, figurant la, ndax amul benn représentativité. Déthié.
Daw na Saint-Louis te foofu na j'aime bien kii.
Abba.
Abba. Wax dëgg Yàlla, Abba nu mu sant Mbaye.
Mbaye.
Def na fa et man dama koy suivre tam ci débat yi. C'est quelqu'un de très, voilà, et puis Voilà, et très pertinent.
pertinent.
Te même local yi ba mu demulee, analyse bu doy waar la def, argument yi bu dëgër la teg. Moo tax xamoon naa dina pàdd Mansour législative yi. Mais xam nga lu am solo mooy, te loolu doon naa sama mbaj ay loolu la ma merewee, te je le répète, mooy gis nga homme politique, te loolu mooy li dal ñoom Abdourahmane Diouf. Local dañoo waroon dem, kenn ku ne natt sa bopp ci sa gox, parce que un homme politique, ça se compte, ça se pèse. Da ngay natt sa bopp.
C'est vrai.
Abba moom noonu la def, natt boppam bi day defaat, nangul na natt boppam Saint-Louis. Ñoom ñu daw buuxante national ba. Foofu nag national ba ñu pàdd leen, mu sell mi lijjanti récupérer affaire da pat. Donc ñoom ñi nekk Yewwi moom day leer ne ñoom léegi actuellement guerre des chefs bi dara am mooy xam nga lan.
Balaa ñuy yegg ci guerre des chefs boobu, Aïssatou, déjà Ousmane Sonko, comme ni ma ko waxee, dafa fàtte boppam. Man lecture boobu laa am, mettre en avant ñi nga xam ne.
Fàttewul boppam de.
Mais Mais dafa am dossier de justice, voilà, l'affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko ba tey réglé guñ ko.
Non, baatu fàtte boppam.
Xam nga fu mu toll nii amatul immunité parlementaire. Est-ce que finalement.
Non, loolu non, kooku xam nga muy mu sell mi di Baat. Xam nga nag, wax dëgg Yàlla, xam nga sànq dama wax njàpp loo xam ne j'ai pas eu le temps de développer.
Waaw.
Dama wax ne dañu baatawaat carte gi, rang yi jub, ñoom ñëpp ñoo yem ci benn rang. Sénégal, askan wi moo jël doole ji. Assemblée nationale bi ñuy am, wax naa ne Macky Sall li mu gën a perdre mooy majorité, quel que soit fin bi nu muy demee. Cooki fin bi nu muy mujjee. Li leeru Macky Sall perte na majorité politique. Parce que assemblée nationale bi dootu fa nekk di buum di buum yi. Yaa ngi dégg.
C'est vrai.
Kon enfin dinañ assemblée nationale boo xam ne dina jouer, député dinañ jouer seen rôle, mooy di contrôler action gouvernement bi. Donc de la même manière, séparation des pouvoirs foog mu am. Te bu ñu nee séparation des pouvoirs, mais justice ci la bokk, le pouvoir judiciaire dafa am. Kon mu sell mi nee naa la il a intérêt moom. Mu sell mi a intérêt na ci teg bakkanam bii, na mel ne Umaro jaay bakkanam bi. Ñu fa Adji Sarr foog mu clair féete côté. Ndax loolu da koy topp comme herpès au milieu de la figure. Foog mu leer. Kooku moom naataabale ma ko, immunité ou pas immunité, moom foog mu dem jàkkaarloog goos bi. Prétoire. Kooku il y va de sa survie politique. Lii yëpp ay sëlëm la, mais léeg dëgg. Ndax doo ñun duñu jox, wax naa la sànq ne ñoom homme politique yi, ku ci xoolu mu sell mii ba continuer di fréquenter goset yeeg yooyu nga xam seen téléphone lañu yor de la vidéo naag de la snap. Weer bu ñu xëy soo weer la da nga bëgg ñoo jiite ñun koo xam ne da ngaa oyof pantalon wala koo xam ne sa yaramu neen sa morom doom gis nañ ko, doo ñu jiite. Kon mu sell mi na nekk porte étendard de ce nouveau type de leader. Ku bëgg a jiite am réew da ngay régler sa pecc. Kon mu sell mi comme fakkastalu na fee xew ma ne bu mu neex neex ba nu fàtte na Adji Sarr ci el bi da xaar Adji Sarr moom dinañ jàkkaarloo kooku man bu ma perte sama temps ci foofu. Naa ñëwaat ci sama trilogie bi.
Guerre bi.
Guerre bi am mooy Yewwi Askan Wi, ñett ñii ma la wax ñoo ko poñe, ndax ñoo fi am base te ñoo nekk ci suuf di traay ba ku nekk am nga ko la fa nekkal ci bërëb am solo. Mu selem duggul assemblée, waaye mel na ne dugg na assemblée, parce que bu weesoo ne moom moo tax waaye Yewwi dugg assemblée, ça il faut le reconnaître. Man Ousmane Sonko nee naa la man ay jikkoom rek laa moom, ay jikkoom ma neexul, mais fitam bëgg naa ko. Dégg nga, bu réglé woon tuuti commune, mais xam nga moom tamit moom comme dollar day yëg ko wàcc. Boo ko bëggee léegi balaa minute mu defaat benn dagaa boo xam ne nii da ngay fàttaliku ay Sonko réew, mais fitam neex na ma, dégg nga, audace am neex na ma, yu bëri ci moom neex na ma, ay ëppalam ak ñàkk réglé mag ak yooyu man yokk sa laa bëggul. Mais bu weesoo loolu quand même moyen na lu ma yow te tamit fi nga koy gis noonu nag xel mee rëy. Ndax xel mu rëy weesuwul mu xam ne mu pikir ñee moo doon wax ànd système te ay système la àndal, mu pikir leen fexe jalis leen ba xamal leen ni hey dugg ma waaye maa tax ngeen dugg. Ba pare am ko fa toogal muy Guy Marius. Khalifa Sall, Barthélémy Dias moo ko toogal. Malick Gakou, Ahmed Aïdara moo ko toogal. Léegi ñoom Yewwi Askan Wi jeex na. Léegi nag problème bi mooy Ñoom dañuy continuer booloo ba dem 2024 wala dañuy tasaaru, ko ne dama sa bopp. Ndax tasaaroo bi, est-ce que dina arranger ou pas? Ça, c'est une grande question qu'il faut commencer à poser maintenant. Ñun nañ commencer di cogiter léegi. Parce que wax naa sànq ne ñoom bu ñu bew ne jël nañu ndam li, politique la ñuy wax. Ndax ñoom bu ñu defee seen guerre intestine, ndax ku nekk ñoom ñëpp bëgg a jiite le mal sénégalais, le mal africain, ku nekk bëgg a jiite. Te bu ñu fàtte ne Barthélémy Dias, maire de Dakar, presque vice-président du Sénégal. Marius lijjanti na ba dugg, pion Sonko la. Ahmed Aïdara RPN ba dugg assemblée, nderteelal tout ce qui est Macky Sall ak sama grand la joor rek moom ci metti, waaye moom sax nekkoon candidat bi nga doon na jàppale. Waaye ñooñu ñëpp nag mooy laaj wa. Beneen laaj bi mooy wàllu Sénégal jàpp bi tey. Wax naa sànq ne la moom mooy l'autre gagnant de ce scrutin.
Tout à fait.
Assemblée nationale faisait le roi la fa. Day continuer ànd ak.
Surtout chez le président de l'Assemblée nationale.
Day continuer ànd ak moom wàllu, day continuer ànd ak Yeewu Askan Wi ba nu am majorité parlementaire ba mën a lijjanti kuy nag premier ministre, nu mu tuddi, président assemblée ou pas. Loolu xam beneen débat la. Ou day def yëfi politique, dugg ci gouvernement d'union. Xam nga Macky Sall tey bu fekkonte ne xew ma neexoon na, doon na mën a lijjanti gouvernement d'union, mais xam nga fi ñu toll sañu fi woo kenn ba kenn sañ dugg ci gouvernement bi.
Tout à fait. Aïssatou, def neen une heure, je pense 20 minutes, waxtaan bi neex la. Léegi ne dugg léegi ci guerre des chiffres, Aïssatou, pour tëj ak.